Bu la daayira yëkkatee, demal daayira, bu jeexee nga ñibbi. Sëriñ, dafa am nag loo xam ni mooy jamaa ci biir daayira. Ñu koy wax Wasilatul Muna. Sànq rek sëriñ wax na ko nii, booy dem daayira, booy téye Taysiir, na nga ànd ak njàpp. Ñu gis ni Taysiir bu njëkk mag ñi dañ ko doon def pour faju aajo. Mais bu demee tey ba ñun ndaw ñi ñu permettre ñu, boo xoolee xale bu am 7 ans sax mokkal na ko. Mu di Wasilatul Muna. Ndaw ñi su fekkee ni ñi ngi koy jàng, am na yenn jikko la war a defar si ñoom. Parce que boo xoolee Taysiir mi ngi faj aajo yu bëri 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 ci ndaw ñi. Am na yenn jikko ak ban importance lañ ko war a jox moom Taysiir?
Yaakaar naa posé nga question bu nekk, waaye bii moom ci gën a am solo ci question yi la bokk.
Waaw, bii moom.
Ndax xam nga Wasilatul Muna, suñu maam Seydil Hadj Malick moo ko bind. Waaye bind bi dafa am miracle yu bare yu ci daje. Waxuma sax nose bi mu nose asmaullahi al husna, te yenent bi wax ni ku ko mokkal sa yaram xaraam safara. Waxuma salaatul fatiha bi mu dëxëñaale ci biir ak salawaat yi mag ñi def. Ba pare wax Yàlla ni ko taadala salawaati alxaasati alxukama ahlil mahabbati ahlillah. Ni ko Yàlla, maa ngi ñaan sama salaatu yu ñàkk solo yi man Maodo, Yàlla na nga ko gam-gamle ak salawaatul xaasa. Salawaatul xaasa ya nga xam ni kenn ku ci def benn salaatu ci yeneen bi, bu ñu jëlee yeneen salaatu yi kaw nu bi yëpp, seen salaatu wat ko mu daal. Mu ne ko li may ñàkk solo yëpp, salaatu yi ma def ci Taysiir bi, Yàlla na ko gam-gam lekk as salawaatul xaasa alxukama ahlil mahabba ahlillah. Waxuma sirru jawharatul kamal bi mu ci def ci biir Taysiir, ak bi ñuy werante naan Yàlla am na téeméereelu tur. Ñii ni waaye tur woowa daf ko nëbbu, malaayikatul muqarrabin xamu ko. Ñii wax ni sax yonent xamu ko, moom rek moo ko xam. Moo doon ni même bu ma ko xamul dinaa jariñoo tur. Ñu ne ko noo koy jariñoo? Mu ni bi sirri haadil asaami salliyanna ala sayyidina alhamidi almahmudi Yàlla. Maa ngi ñaan ci secret tur wu màgg woowu noonu, woowu nga xam ne moom la ñëpp joxeñ tudd liñ ca tudd. Yàlla na nga sukkandiku ci barke secret tur woowu, jullil ma ci sang bu tedd bi te mooy sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne mooy alfatixi almuxlaqi alxaatimi ma sabaqa almusra almukallami xayril xalqi Allah. Mais gis nga bi mu waxee yooyu mu wax, bàkk yooyu mu bàkk Yàlla, bàkk ko yonent bi, ak ñaari nuur yooyu mu wax, nuurun mubiinun ata, nuurun
Nuural mubiina li ir.
Li irshaadil ibaad, te mooy leeru alquran ak leeru yonent bi yi daje pour orienter jaam yi. Ñu ni ko yonent boobu ba mu nekkagul yonent nekk, xam nga Busri moo tudd yonent bi, mu ni conscience universelle.
Universelle.
Serigne Cheikh jàngal ñu ko. Waaye mu ni Maodo, avant yonent bi di nekk conscience universelle, réalité universelle la njëkk a nekk, xaqiqatul kaw Aynu daat talaatuha ifadatullah nurullahi Yàlla.
Kaw ni.
Gis nga bi mu waxee yooyu ba jeexal, xam lan la ko Maodo tëjee ba avant muy tëj xasida bi? Fajaal ilahiya Yaa rabbi qasidatana wasilatan lil muna.
Allah.
Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan sama xasida bii nga xam ne maa ngi ko taalife fii ci Ndomba Àllarba, 7 kilomètres de Dagana, ci dëkk bu ñuy wax Gaaya. Ma tabax ma taalif ko ci bis bu tedd, taalif ko ci dëkk bu tedd boo xam ne sama yaay fi la dëkk. Waaye li yéeme ci xas bi mu koy taalif, bala maa yeggalee wasilatan lil muna boobu, bi mu taalifee xasida bay jeexal, ci la am gan gu ñëw ci nopp Seydi El Hadji Malick, day ko ni ko dafa mel ni day jigéen ja te mooy soxna Roqee indaale na gan. Mu ni ko lu mu am? Mu ni ko góor. Mu ni kon dafa mel ni xasida bi de indaale na gan ko. Am na ñu wax ni ca la teg rabbun tabaraka aw rabbun taqaddasa aw rabbun taala uluwan rabbi Allah. Am na mag ñu nettali lool lool la ca teg. Yooyu yëpp daje ci sëñ Babacar juddu ci bi Taysiir bi jeex. Loolu alaamatul qabul la d'abord. Bu ñaareel bi, Maodo ñaan ci yem ca ñaan ba noppi, wax Yàlla mu defal ko ko jumtuwaay boo xam ne lépp lu mu mébét ci àdduna, mébét ko ci àllaaxira, Yàlla na ko Yàlla dëxëñ ci biir Taysiir. Ma tax benn naaru gànnaar dafa ñëw ni damaa dégg góor gi ñuy wax Maodo te xaw ma ko, ma dégg ñu di ko coow, est-ce que mën ngeen ma jox ci kàggoom yi lenn loo xam ne bu ma yemee ca loola rek dinaa xam à travers mbind mi kan mooy Maodo? Am ku génnee Wasilatul Muna jox ko, mu liir ko ba mu jeex, naar bi jooy ba sa ngoor a ngooñam ni Seydil Hadj Malick moo baax.
Wallaahi.
Parce que kii chef d'œuvre bii mu def, bu doon ci bilaadul arab, mbind mi bët sax du ko gis. Ci coffre lañ koy denc. Ci valeur bu cher dugal ko foofu. Ku dul nit ku màgg duñ la ko wan. Maodo def lii jox ko nit ñi, ñu di ko barkeel. Moo tax góor gi El Hadji Tidiane Niang tarbiyewu na 6 weer di ñaan ndigal ci ñu jox ko ndigal ci benn bayt ci Taysiir. Benn bayt la doon ñaan ndigal ci Taysiir. 6 weer Sëriñ Babacar jox ko ci ndigal. La mu yéene woon lépp ci dundam ci bayt boobu la jaar pour am ko. Góor gi El Hadji Ousmane Kane daana wax ni su ma jàngee Taysiir ba pare, bu ma neexee mën naa dem tëdd ca raay ba di xaar train bi, parce que wóor na ma ne train du ma laal. Yépp ngi ci Taysiir. Secret basmala ma nga ci, secret alquran ma nga ci. Maodo jox la yooyu yépp. Kon bi nga commencé ci allahumma inni nawaytu an ataqarraba ilayka bi tilaawa, dugal formule bi ba fa ngay yeggee ci salli ala sajidin xabla la wara faxala bi sab'i miati amin rabbi allah. Boo ko yëgee, boo ko yëgul, yépp mag ñëpp teew nañ. Arwaaxul anbiya wal mursaluun wal malaika al muqarrabin wal aqtaab wal awtaad, ñëpp teew nañ. Te gis nga boo teewloo présence boobu ak yéene boobu, nga jàng formule bi, jàng Taysiir ba mu jeex. Gis nga boo jàppee te ni dese nga bàkkaar sax, am nga bàkkaar. Wala Seydi El Hadji Malick bind na lu mel noonu ci tariqa bi. Xam nga ci Faakihatu Tulaab wax na ci benn bayti ni ki xadara ba noppi jàpp ni am na dese na bàkkaar sax, boo deful ndànk am na bàkkaar. Ca bayte ba lay junj ni bu ngeen xamoon li ne ci xadara ci yiw ak la ci Yàlla def, bu ngeen ca doon dem, même bu ngeen amul tànk, bu ngeen dee datangu sax da ngeen ko def. Walaw bi xabwa sax la tudd. Ataytumuha walaw bi xabwa. Kon ça veut dire que lu sacré la, mbokk yi. Kon Taysiir yiw yi ëpp na, particularité yi ëpp na. Moo tax nit ñi buñ koy jàng war nañ ko gën di teew. Kon kooku jaaduwul li mbokk bi wax, ngay jàng Taysiir, yor sa Taysiir, bëgg a boole TikTok ak Taysiir, mënuñu ànd. Di daani laa yajtami'aan yaa xëy, mënul ànd. Soit nga teewlu temps sacré bi wala nga dem ci temps profane bi rek. Yaay choisir.
Kese.
Gis nga loolu bu fekkente ni respecté nga ko, dem di ko boole ak yooyu ak orientation yi, bala ngaa dund ren ba déwén yëg évolution ruuxiyan, ilmiyan, fikriyan, aqliyan, domaine bu ne di nga yëg ni am nga ci évolution. Te yaakaar naa loolu moo taxoon ñu seexale Taysiir ak daayira ci guddi àjjuma. Loolu boo jëlee benn ci semaine, même boo jëlaatul beneen Taysiir sax doy na, mën na la sauver ba semaine dellu si, comme ni la Kahf bi di sauver ci àjjuma ba àjjuma di dellu si. Moo tax daal Wasilatul Muna dans le cadre général mi ngi noonu.
Ci liñ mën a wax.
Ci liñ mën a wax. Firi bi moom kenn du ca dugg, ndax yëfu jàmbur la. Waaye daal yooyu ci miracle yi ci daje ci la bokk, macha Allah.
Macha Allah. Yal nañu Yàlla fayal maam Cheikh El Hadji Malick.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Waaye yal na Yàlla fay maam Serigne Babacar Sy.
Amiin yaa rabbal.